Katina 11 bakkan day ñoo daal di rot. Sud Quotidien daal di may xamal ne 11 liir day ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci lakk gu métti gi nga xam ne daal dinay am ci l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawoon. Tribune yéene kaay ne ma lu ñu deesul baale, lu ñu deesul jéggale, lu ñu deesul mën a fàtte, waaye itam loo xam ne mi ngi ci xolli tëccee dañ démb ba tey. Yéene kaayub des média bi ne ma défaillance la de ci système sanitaire bu réewum Sénégal. L'hôpital bi ci boppam moo gën a wopp malade yi nga xam ne moom lay faj. Yéene kaay bi ne ma kaay mi jox la ci ay firnde. Tribune ay wax de ne ma ci juróom-ñaar ci extincteur, maanaam yiy faj lakk, ñaar dong moo ci doon fonctionné jamono jooju. Moom l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawoon, l'hôpital niveau 2 la, te amul système boo xam ne dina daal di artu saa bu lakk amee ca l'hôpital ba. Moo ne day Tribune yéene kaay ne ma Serigne Babacar Sy Mansour day artu. Tidiane daal dina woon artu ci lii nga xam ne mënoon naa dal ci l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bi. Ci atum 2020 la leen artu woon ci jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi am ci l'hôpital bi, waaye tam matériel yi nga xam ni daal dinañ ko yittewoo ci boobule l'hôpital te mu manqué fa lool. Te atum 2021 bii rek, Tribune yéene kaay ne ma xamle woon nan ni daañu def l'hôpital bi niveau 3, furaas daal di xidéem. Ay digg la yoo xam ni ba tey benn brique taxawul ca boobule l'hôpital. Moo tax it njombe daal dina cay am, 11 liir daal di cay faatu. Libération yéene kaay daal di may xamal ne 11 bakkan kay ñoo daal di faatu. Ñoom ñëpp nag nekkoon ci service néonatologie bu l'hôpital ba, faatu ci anam woo xam ne metti na ba daal di jéggi dayoo. Mamadou Mbaye mii di ab secouriste daal di xamle ni ci lëndëm gi làmbaatu naa ba daj benn loxol liir, waaye ba ma ko xëccee loxo bi daf maa topp. Libération ne ma l'enquête bi day daal di leen koy jébbal Division des investigations criminelles. Mu daal di xamle ni nag installation yi nekk ca service yi moo des. Bés bi yéen kaay xamal ma ne loo ci mënti dégg it, Serigne Babacar Sy Mansour day artu woon na, sàkku it ci aljuma ji ñu amal ñaan gu rëy ca Tiwaawoon ngir lii nga xam ne xew na fi dootu fa xeweti. Réew mi quotidien daal di may xamal ne moom doomu Al Amin ci boppam, nguuru Sénégal la joxoñ baaraam ak tuuma. Jàpp na ne lu njiit njaag mooy njaag, ndax nag lu ñuy dégg lu ne ca l'hôpital ba duñ ko def. Te moo ne day yàgg nañoo artu ca la nga xam ne moo yàgg am ca l'hôpital ba, ci matériel yoo xam ne dañ koy sédd l'hôpital bi te baaxul, fekk ci bâtiment yoo xam ne màgget na ba jéggi dayo, yu jël l'hôpital ba nag di tapp-tappal ciment ak di raay raayal, jëlee ko niveau 1 yóbbu niveau 2, ci waxtu woo xam ne l'hôpital bi centre de santé la war a tudd, ndax amul matériel, amul pajkat yu doy. L'Enquête quotidien ne ma dëgg-dëgg nu wax ko te faatu, waaye daal bile drame daal dinay jéggi dayoo nag. L'Observateur ne ma te l'enquête ba nag lam cay wane ci boppam dafa daal di jéggi dayoo. Rapport bu ministère de la Santé it lam cay wane daal di jéggi dayoo. Le Quotidien ne ma moo tax it procureur day la mu wax leer na. Nee na nag justice bi du ci am benn xaaj ak seen, te du am lenn loo xam ne dina ko xool ci coow lii, atte ko rek mu leer. Walf Quotidien ne ma coow li daal légèreté, waaye itam négligence daal dina ci am ba liir yi daal di faatu ca l'hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawoon. Yéene kaay bi daal di may xamal ni procureur moom la mu wax leer na, képp koo xam ni taqee nga ci doo ca mucc. Dakar Times daal di may xamal ne barki Dembo Njaay da la ñeenti liir daal di faatu foofee nga xam ni moo di l'hôpital bu Linguère. 2021 bii la, yàggul ñuy jooy noppeeguñu, 11 yi daal di faatoote ca Tiwaawoon. Tribune ne ma coow li la muy bari bari bàyyiw fi Abdoulaye Diouf Sarr. Niki démb day Macky Sall daal dinay tekki ndombal tànkam, daal di fa teg nag Marie Khémesse Ngom Ndiaye. Las yéen kaay ne ma ci saasi kay moom président Macky Sall dafa njëkk jël benn dogal, moo di dàq Abdoulaye Diouf Sarr, tegub soxna ci ministère de la Santé. Lan moo dal sunu réew mi? Laaj bi daal dinay samp. Tribune yéen kaay daal di may xamal ne ab soxna moo daal di tëbee ca benn immeuble SGBS, daal di ñàkk bakkanam gannaaw ban ko rawalee l'hôpital. Laas na ma lu jot réew mi day jar na laaj. Tribune yéen kaay ne ma boobu jàngalekat yee nguur gi day seen coow li soriyantoon ak luy jeex. Ñoom jàngalekat yi ci boppam nee ñu nguur gi la mu dige woon ak ñoom matalewu ko, ba tax na dañuy daal di wéyal grève yi. Laas yéen kaay ne ma moo ne nguur gi day ña ngay setal seen der. Moom Abdoulaye Daouda Diallo daal dinay weddi lépp loo xam ne jàngalekat yi daal dinañ koy teg niki tuuma, daal di andi nag ay firnde. Abdoulaye Daouda Diallo ne ba syndicat jàngalekat amee ci réew mi ak tey bi la yokkutum salaire kenn musu koo gis. Le Quotidien ne yokkute googu ñuy wax day jàngalekat yi nee ñu gisuñu tenuñu. L'Enquête quotidien mel ni kunaan maan mbaadu gouvernement bi dafa joxe ci bii loxo nangoo ci weneen wi. Tribune ne ma en tout cas ñoom jàngalekat yi ci boppam fas nañu yéene soobuwaat ci grève yi nga xam ne ca la nekkoon. Ndongo yeeg seeni waajur nekk ci njàqare, waaye jàngalekat yi nee ñu weñ loxol nguur gi moom mënta ñàkk, faaw ñu daal di amal grève yi. COSYDEP Sud Quotidien daal di may xamal ne jàngalekat yi la àndal ndax nguur gi respecté wul la mu dige woon ak ñoom. Tribune yéene kaay ne ma axlan wa saxlan al Muntaxa, xalif général des mourides, mi ngi ci Ndakaaru tey, ëllëg ak ginnaaw ëllëg yépp, 3 fan yoo xam ni al Muntaxa ci Ndakaaru lay nekk, war a jiite nag jullik juma aljuma tey ca Masalikul Jinaan, waxtaan ak murit ci waaye tam dalal xel yi. Axlan wa saxlan al Muntaxa, yendu leen ak jàmm mbokk yi.
Ay jëma ngoog, axlan wa saxlan al Muntaxa. Bentu xaala ñu waxtaanee Aliou Cissé, conférence de presse bi dañ ko annulé.
Waaw, dañ ko nag dakkal. Li ko waral bokk na ci musiba bi nga xam ne nag moo dal kon foofu ci hôpital bu Mame Abdoul Aziz nekk ca Tivaouane, bi nga xam ne 11 ci ay ndaw, ay bébé ñoo fi nag ñàkk seen bakkan. Ba tax na kon Aliou Cissé.
Ba moo fas noonu jàkkaarloo taskati xibaar yi. Kon ni ki tey bu 10 heures jotee, loolu nag dañu koy dakkal. Fédération bi nag moom fësal ab communiqué ngir xamal ne kon Aliou Cissé day mujjee nag def ab nag publication liste bi ci surtout Fédération sénégalaise bu football. Loolu nag bu 11 heures jotee lay doon, ngir nag lu jëm ci wàccaayu ñaari jongante yi nga xam ne Sénégal fas yéene ko laale ngir Coupe d'Afrique 2023 foofu ca Côte d'Ivoire. Bu ci njëkk nag, Sénégal ak Bénin lay doon fii ci Ndakaaru, le 4 juin lay doon. Bu ñu ci jógee nag, Sénégal kon day dem foofu ci Rwanda le 7 ngir laale ak moom. Kon jàppale nag 23 jours yooyu la. Bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar bi di Arona Dem, gis na ne daal coppite yi nag du ci bëri, naam sax ne yaakaar ne am na ci yenn ci ay joueurs yoo xam ne gis na ne waxtu wi kon war nañ mën a intégrer équipe nationale bi. Ñu teewlu ay kàddoom.
Que bu nekkee fin de saison, joueur di ñëw équipe nationale nii ci mois de juin bi, jóge ci saison bu gudd, jóge ci Coupe d'Afrique aussi, mën na am coono nekk seen yaram, blessure yi day gaaw, loolu yëpp. Donc nag mën nañ jàpp ni que Aliou Cissé buy publier liste bi, mën na am yu bees yu ñëw. Man jàpp naa ni peut-être dina am quatre wala cinq joueurs yu bees, parce que am na joueurs yu gaañu actuellement yoo xam ne naruñu bokk ci groupe bi. Ñooñu ñëpp buñ ci bokkul, dinañ leen remplacer. Loolu nag dañuy woone que peut-être ouverture lay nekkaat, dina xaw ubbi tuuti, indi ñeneen ñu fi nekkoon ñu gëjoon ñëw, peut-être aussi mu indi ñu bees ñaar wala ñett. Moom mooy xool. Dama jàpp ni que dinañu am groupe daal bu mën a performant, parce que tey Sénégal li mu am ci wa côté joueur bëri na lool, ñoo xam ne que ku ci mën ñëw rek mën nga jël place titulaire wala nekk remplaçant ci équipe bi.
Jaajëf. Ñu waxtaanee bi la yoon spécial olympique bi nga xam dafay organiser formation 3 jours bu ñu jagleel wàllum professeur éducation physique yi.
Waaw, loolu rek ngir nag gën leen tàggat, ba tax na nag ndaw ñi nga xam ne ñoom ñu si bëri nag dañoo am ay jafe-jafe jëm nag ci wàllum xel, ñu gën leen nag mën a tàggat ngir lu jëm ci wàllum sport. En tout cas loolu nag moo undu boobule tàggatu. Dañ ci teewlu Rajasi, moom mu nekk directrice bu spécial olympique, ak Sadio Abibuka.
Bu Dabo pour 3 fan yi nga xam ne dañ koy jagleel formation ñu jëmale ko ci professeur d'éducation physique yi, c'est-à-dire professeur u sport yi, pour projet bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee Play Unified Learn Unified. Projet boobu nag dañ ko jëmale ci inclusion xale ak mag yi am laago xel, pour ñu mën a def sport ak seen naataango yi nga xam ne amuñu benn benn laago. Donc projet bi tey ñu ngi koy jëmale ci professeur d'éducation physique yi nga xam ne ñu ngi jógee Dakar. Projet bi nag ñu ngi koy doxal ak ministère de l'Éducation nationale. Commencé nañ ko ci weeru janvier ci académie d'inspection d'académie yu Ziguinchor, Kaolack ak Kolda, mi nga xam ne formé nañ fa ay professeurs d'éducation physique. Ñoom ci seen bopp sax ñu jóge ci loolu tàggat seen élèves yi pour yombalal inclusion. Inclusion bi nag mooy boole ñi nga xam ne dañu am laago ak amuñu laago.
Ñu waxtaane IEF bu Parcelles Assainies. Ñoom nag lañ wax ne ñoo nekkoon à l'honneur ci final sport scolaire bi.
Waaw, ñoom nag ndar kepp nañ sax lu jëm ci wàllum final sport scolaire foofu ci nag stade bu municipal bu Parcelles Assainies lañ ko doon amalee. En tout cas lu ci mënti am daal, kii di inspecteur bu IEF bi di nag cabinet Diané rafetlu na bu baax boobu la taxawaay. Gis na ne sport ci biir l'école léegi na tàggat ndaw ñi ngir seen ay résultats, ni ko noonu tamit gi leen a yar ci mbedd mi. Ñu teewlu ay kàddoom.
Waaw, xam nga sport dafa baax ci dundu doomi aadama. Sport dafa di loo xam ne dañ ko war a def, dañ ko santaane. Comme niñ koy waxee, munoo am wérgu yaram boo amul wérgu yaram, am na activité yu bëri yoo xam ne munoo ko def. Donc moo tax ñun dañuy rafetlu lii dogal bi ñu dogal ne dañu war a delloo si sport scolaire comme niñ ko daan defee ci temps UASU. Nga xam ne temps UASU am na ay sportif yu bëri yoo xam ne indi nañ ay raaya pour Sénégal. UASU moo leen wone, UASU moo tax ñu fës, nit ñi xam leen. Donc bu ñu dellu see tey sport scolaire ci biir école yi, loolu luñ mën a rafetlu la. Ñun dañu war a taxaw, ku nekk jàpp ci, ndax liñ ci séentu mu mën a nekk.
Mu nekkoon kon kii di Kabine Diané, nekk inspecteur bu IEF bu Parcelles Assainies. En tout cas lu ci mënti am daal, kii nag mi nga xam ne mooy Khady Diène Gaye, nekk coordonnatrice régionale bi nga xam ne moo yor lépp lu wàllum tàggat yaram ci département, ci région bu Dakar, moom gis na ne daal bii la nag organisation jaar na yoon. Gannaaw nag 2 at a ngi nii activité yu ni mel gëj nañ ko amal ci l'école bi. Ñu teewlu ay kàddoom.
Respecté nañu tamit ñoom seen calendrier compétition yi. Gis nañ ne que 2020 2021, la pandémie, feebar bu ñuy wax coronavirus, mbas mi, bàyyiwul benn secteur. Secteur sport bi ay tamit mucc ci, ba ci secteur sport scolaire bi. Ren jii te la ñu jógaat ak suñuy autorité, ak suñuy moyen, suñuy doole, suñu xam-xam ak suñuy xel pour mun a taxawalaat, mun a poursuivre compétition sport scolaire bi. Ñoom itamit ñoom ñu daal di koy jël def ko seen moomeelu bopp, def ci seen kemtalaay kattan ba ni ngeen ko gisee tey ji yéen ñii ñëpp, macha Allah, mën nañu wax ne que ñoom réussir nañu le pari de la mobilisation et le pari aussi de l'organisation.
Dañ koy jeexle ak lu jëm nag ci wàllum Jeux olympiques de la jeunesse ci atum 2026 nga xam ne Sénégal moo ko fas yéene dalloo. Loolu tax na nag ngiru ko Sénégal jot a taxawal ab réforme dippee ko réforme du sport scolaire et universitaire, lépp rek ngir mën a taxawal Fédération sénégalaise du sport scolaire, ngir permettre nag ndaw ñi nga xam ne ñoo ngi ci l'école yi ñu gën leen a mën a encadrer ba Sénégal nag ci boobu leen ndaje mu mën ci am taxawaay gu am solo. En tout cas loolu daal kii nag di Moussa Dia, nekk chef de division des sports et activités jeunesse foofu ca ministre de l'Éducation nationale yëkkati. Moom mi sax di fàttali moom moo nekk président comité national bu gestion bu relance sport. Ñu teewlu ay kàddoom ci li ni mel.
Olympique yi ñu ngi ci waaj sax benn protocole boo nga xam ne defar nañ ko ba pare, ñu ngi koy waat ak xaatim ci diggante Comité national olympique ak ministère éducation, ndax li ci feeñ mooy xale yi nga xam ne ñooy dem ci Jeux olympiques yi ñi ngi am 11 at ba 16 at. Xale yooyu yëpp nag di def wàllu tàggat yaram, ñi ngi ci biir daara yi. Bu ko defee nag ñun ñu xam ni ñoo war a def ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy fexe ba teel a gis xale yooyu ñi nga xam ni am nañ ay taxawaay yoo xam ni am nañ ci ñoom yaakaar pour ëllëg ñu ràññeeku ci biir àdduna bi ci compétition boobu. Beneen bi mooy ñu gunge leen fii ak 2026, 4 at la, wut ay professeur ñu encadré leen, tàggat leen pour ñu gën a ràññeeku ba mën a participer ci compétition yooyu, ndax li ci war Sénégal mooy ñu dalal compétition bi, bokk ci ba pare ràññeeku ci pour am ci ay médailles.
Le maire kon li ma fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram, xam naa ñu joxante dig daje rek ci kanam tuuti ca Massalikul.